Nga ñun mënuñoo fay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dafa ñoo jàngal ba jàngal ñu nu ñuy soppee, jàngal ñu ba jàngal ñu nu ñuy bañee. Ne ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yawman. Mu ne booy bëgg sa soppe bi ngeen juboo nekk benn, am na foo xam ne bu fa yegg ak moom de, am na genn cofeel goo xam ne boo ko ko wanee sa secret biir yépp nga xamal ko ko, bis bu ngeen noonoo rek nga réccu ko, te loolu du fi jeex. Booy bañ nit ki bul ko bañ bañ ko xëpp, lu mu mën a am amal loo dese, am loo nëbbu. Waaye boo bañee nit ki bañ genn bañ gi, xas ko wax lu bon, bis bu ngeen juboo rek nga ruus, fee da ngay réccu, fii da ngay ruus. Moo tax léeg-léeg nga gis gaa yi ñaari kàddu yi di bari lu muy wuutee. Nga àndoon nag nit bokk ak moom benn parti, mu ànd neex, tagg wu ne nga tagg ko ko, garaat bu ne nga takkal ko ko ci wax ju ne. Bis bu ngeen demee ba wanante gannaaw rek nga waxaat jeneen wax, buñ boolee seen ñaari wax yi rek gor du ko mën a dégg. Loolu lu ko waral, yow mi sopp yaa xamul nu ñuy soppee, yow mi bañ tamit yaa xamul nu ñuy bañee. Waaye boo jàngoon xadiis yonent bi la jàngal nu ñuy soppee ak nu ñuy bañee sallallahu alayhi wa sallama, koo bañ wala nga sopp ko doo am benn jafe-jafe. Kon sunna bawul dara, alquran bàyyiwul dara, ku ko dund rek doo am benn jafe-jafe.